Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Gannaaw bu ñu nuyoo suñu kilifa yu góor ak yu jigéen, nuyu suñuy mbokk yu góor ak yu jigéen, nuyu suñuy doom yu góor ak yu jigéen, yi ñu meen ak gañog caaxo boole gannaaw bu ñu meen ak gañog diine boole. Ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci suñu ñetteelu dars ci taaliq bi ñuy jéem ci téere bu tedd bile di Almurshidul Muin ala daruriyi min ulumi ddin. Ñaan sama borom tabaraka wa taala at mi ñuy génn di 2020 yóbbaale bépp nattu, bépp feebar, bépp jafe-jafe, bépp problème bu ñu mën a wax ak bu ñu mënula wax. Demee bàkkaar yi, Yàlla sama borom defaral ñu suñu zaahir ak suñu baatin. At mi ñuy dugg di 2021 mu def ko fatiha xayrin wa sururin wa bishrin. Yàlla defal ñu ci hubbeef ci biir ak ci biti. Yàlla faje ci suñu yaajo, defaree ci suñuy mbir, yëgatee ci suñuy daraja, xamale ñu ci boppam, boole ñu ci awliyaawum yi nga xam ne wax na ne la xawfun alayhim wala hum yaxzanun, yégee ñu ci gën jaa kawe ji maqaama, ba lépp lu ñu joxoñ mu dëppoo kun fa yakun mu dagg, lépp lu ñu bëggut du yegsi te du dem te du am. Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Gannaaw bu mu defee introduction moom borom téere bi, xamal ñu li ko tax a jóg, te mooy jàngal ñu tawxiid gu wér, jàngal ñu fiqhu gu matale, xamal ñu tasawuf gu sell. Mi ngi soobu ci xam-xam bu njëkk bi te mooy xam-xamu tawxiid. Waaye ni mu lay taayale téere bi, mu lay taayalaat geneen laytaay ñeel xam-xamu tawxiid. Ndax xam-xam boo bëgg a jàng, soo xamul mbëmbëstal ma doo mën a xam détail ya. Nee na muqaddimatun li kitaabi lictiqaadi muinatun li qaari'iha ala almuraadi. Am na ñu foog ne lii wëy la, waaye lii du wëy, unwaan la. Muqaddimatun li kitaabi lictiqaad muinatun li qaari'iha ala almuraad. Bokkut ci wëy wi, ndax wëy wi rëjës la. Mustafilun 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 mustafilun. Boo ko appliqué ci ligne bi du dem. Ne muqaddimatun lii njiit laay la. Muqaddimatun lii laytaay la.
Muqaddimatun, lii ab introduction la. Danañ wax muqaddima, danañ wax muqaddama. Kasra daal gi wala ñu fatxa ko. Muqaddimatun introduction la, muqaddamatun luñ jiital la. Li kitaabil i'tiqaad, ñeel téere pas-pas, ñu koy tuddee baab ci yeneeni téere. Muqaddima la boo xam ne nag muinatun, aji dimbale la, li qaari'aha, ñeel aji jàngam, alal muraad, ci jot soxlaam, alal muraad, ci xam li ma bëgg, alal muraad, ci liñ nammu ci jàngale ko, muy ilmu tawxid. Comme waxoon nañu ne ilmu tawxid ci méthodologie limaamul Ash'ari la koy jàngale, te méthodologie mooy ilmul kalaam, te ilmul kalaam dafa tege ci xel, ndax saxaaba yi ak ñi àndoon ak ñoom dara yëngatutoon seeni pas-pas te dara mënu koo yëngal. Waaye biñ demee nag ba niti bidaa yi duggal ci pas-pas lu ci bokkut, génnee ca lu ca bokk, nit ñiy jëfandikoo seen xel kese kese mbaa seen bakkan, taxaw di weddi Yàlla ak di weddi meloom, mu daldi jëfandikoo xel ànd ak ñamu ca àndal pour protéger ak leeral pas-pas yi nga xam ne ñoo jógee ci Yàlla kub yonentam. Ibnu Xuldun ba muy taarif ilmul kalaam mu ne ilmun yatadammanu alxijaaja an alaqaidi alimaniyati bil adillati alaqliyati warradd ala almubtadiati almunxarifina fi lictiqaadati an madahibi salafi wa ahli sunnati. Soo bëggoon a tënk lim bëgg a wax, danga naan mooy addifaau an al aqaidi al imaniya bil adillati al aqliya, défendre pas-pas yi ngëm Yàlla yi ñu Yàlla ku yonent jàngal te jëfandikoo ay preuve yu rationnel, ay tegtali xel. Tegtali xel nag boo ko bëgg a jëfandikoo, fokk nga xam ni xel di doxee, fokk nga xam atte yi aju ci xel. Moo tax mu ne muqaddimatun li kitaabi l-i'tiqaad muinatun li qaari'iha ala al-muraad. Nee na wa xukmuna al-aqli qadiyatun bila waqfin ala aadatin aw wad'in jala. Wa xukmuna, suñu atte, al aqli bay ko jóg xel, qadiyatun atte la, bila waqfin ci lu du taxaw, ala aadatin ci aada, aw wad'in wala tëralin bopp sharci la wala dub sharci, jala bopp feeñ na. Ana lan la bëgg a wax? Dañu bëgg a waxal ne atte ñett la. Moo ana luy atte? Atte mooy saxalal mbir mbir mbaa dàqal ko ko. Ithbaatu amrin li amrin aw nafyuhu anhu. Mbir moo saxalal mbir rekk, atte nga mbir ma ñeel ko ko, ñeel ko. Mbir moo dàqal mbir, atte nga mbir ma ci wàllam. Atte yi nag ñett lañu. Atteeb xel, ñu koy wax jugement rationnel, ak atteeb char ak lu ko niru, ñu di ko tuddee jugement législatif. Lana tax ma tudd ak lu ko niru? Mbooloo danañ Dajaloo teg benn système wutal koy atte. Lu mel ni nuxaat yi, atte giñ atte ne faa'il dafay rafaa, atte giñ atte ne maf'ul dañ koy nasab. Atteb sharia mooy atte bu législatif wala atteb aada, wala atteb aada. Léegi nag atte bi ñu bëgg a jàngal te ñu soxla ko ci suñ xam-xamu tawxid mooy atteb xel. Nee na atte la boo xam ne tegewul ci aada. Aada nu muy atte? Aada expérimentation ci lay atte. Alxukmu al aadi huwa ithbaatu rabt bayna amrin wa amrin wujudan aw adaman biwasitati takarruri maa sixati taxallufi wa adami ta'thiri ahadihima fi l axar albatta. Atte aada mooy saxalal mbir ci mbir mbaa dàqal ko ko ci waasitatu takarrur. Dara am na, amaat, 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 ñu ne lii mooy lii, ndax li muy am tout le temps ànd ak mën naa wuute nag bés. Boo ci doon joxe misaal, xam gi nga xam ne lekk dafay suural, ate aada la, da nga lekk suur, lekkati suur, xam ko. Atte gi nga atte ne ndox dafay màndalu mar, danga ko naan naanati ko. Atte gi ñuy atte ne safara dana lakk, dañ ko laal mu lakk, ñu laalaat mu lakk, ñu laalaat mu lakk. Kon takk ak am ci am ni kiy regg am gi muy amee ci lekk, atteb aada la. Takk ak ñàkk ci ñàkk, ni ki ñàkk a regg ni muy amee ci ñàkk a lekk, atteb, maanaam atteb ñàkk ci am, ni ki attey ñàkk, maanaam attey ñàkk ci ñàkk, ni ki atte ñàkk a regg ci ñàkk a lekk, atteb aada la. Takk am ci ñàkk, ni ki takk ñàkk xiif ci ñàkk a lekk, atteb aada la. Takk ñàkk ci am, ni ki attey ñàkk xiif ci ñàkk a lekk, atteb aada la. Kon atteb aada tegewul, bokkul ak atteb xel, bokkulit ak attey sharia. Gis nga xam gi nga xam ne aspirine dana faj, atte ba aada la. Xam-xamu médecine yépp sax atte aada la, ndax dañuy defar dara, essayer, defaraat, essayer, defaraat, essayer. Gisuloo vaccin yi ñuy tudd fa nii, ñu ne essayé nañ ko ci nangami nit mu dox, ñu ne baax na. Xaw ma nag dëgg la am déet, waaye atteb aada, atteb médecin yépp ci aada la tege. Dañuy defar dara, essayer, essayer, essayer ba gis ne dana jëriñ. Garab sàngam boo ko naanee, reeni nangam, xasum sàngam, yooyu yëpp dañ koo def defati ko, ñu gis ne aadatan lii dana jëriñ lii, mujj nekk dib atte. Loolay atteb aada, taxul ñoo jóg tey. Atteb sharia danañ ca ñëw ca kanam, waaye du moo ñu tax a jóg léegi. Niki julli juróom dafa war, lu tax? Sharia ko wax, kon atteb sharia la. Wala woor tam xarit du farata, dàqal gi nga ko dàqal, dàq gi nga dàq farata ci woor tam xarit, noo ko xamee? Sharia.
Moo ko dàq, ndax woor tam xarit sunna la, waaye du farata. Moo tax mu ne wa xukmuna al aqli qadiyatun bila waqfin ala aadatin aw wadin jala. Nee na aqsaamu muqtadaahu bilxasri tumaas wa hiya alwujubu listixaalatu aljawaaz. Aqsaamu muqtadaahu, xaaji attey xel nag, tumaas danañ leen xàmmee bil xasri ci takk. Tumaas danañ leen xàjje bil xasri ci takk. Suñ ko takk, suñ leen takkee rekk nga ràññee leen. Ana nuñ koy takkee? Mu ne waxee ñoom ñett lañ. Bu njëkk ba al wujubu, mooy ala fokk. Ñaareel ba listixaalatu, mënta ne, jomb. Ñetteel ba al jawaaz, mën naa am. Ñett yi ñooy ñetti xaaj yi xaaju yi àttee xel. Waaw, mu firi nag ne fa waajibun laa yaqbalu nafiya bi xaal wa ma aba thubuuta aqlan il muxaal wa jaizan ma qabila lamrayni sim li darari wa nadari kullun qusim. Li darari ngay wax, doo wax li daruri, am na ñu koy wax waaye way bi dafay damm. Fa waajibun, li mënta ñàkk, li ala fokk, mooy le nécessaire, mooy loo xam ne laa yaqbalu du nangu nafiya dàq bi xaal ci benn mbir. Wa ma aba lu bañ na mu nag thuboota sax aqlan ci xel, thuboota sax aqlan ci xel al muxaal mooy lu jomb. Wasim na nga màndargaale jaizan li mën a ne maa muy li nga xam ne qabila nangu na lamray ni ñaari mbir yi, muy nekk ak ñàkk a nekk. Moo ana lum bugg a wax? Xel ñetti atte la am, muy wujub, moom la tubaab bi di wax nécessité, mënta ñàkk, ala fokk. Muy listixaala, moom la ñuy wax impossibilité, lu jomb, mënta nekk. Jawaaz moom la ñuy tuddee possibilité. Kon Yàlla nécessaire le possible et l'impossible, Yàlla nécessaire l'impossible et le possible. Mu ne fa waajibun, lu ala fokk, laa yaqbalu du nangu nafe dàq bi xaal ci benn mbir. Lépp loo xam ne xel mënut koo dàq, luñ la mënta waxit du tax sam xel dàq ko, koo koy waajib. Wama aba, lépp loo xam ne nag bañ na thuboota sax aqlan ci xel almuxaal, loo xam ne xel mënu koo nangu mukk mukk, loolay lu jomb. Wa jaizan, li nga xam ne nag mën naa nekk, maanaam li dagan ci xel, maa qabila mooy lu nangoo lam rey ni ñaari mbir yi, nangu na nekk comme nangu na bañ a nekk. Li darari wa nadari kullun qusim, mu ne kullun ku mu ci ñetti xaaj yi nag xusim séddaleef na ko li darari, muy loo xam ne boo ko waxee rek ñu xam ne noonu la, soxlawut settantal. Wa nadari ak loo xam ne balaañ koo nangu wala balaa ko xel di nangu fokk mu settantal ko. Maanaam waajib daruri am na, waajib nadari am na, mustaxil daruri am na, mustaxil nadari am na, jaiz daruri am na, jaiz nadari am na. Ana luy misaalu alwaajibu daruri?
Mooy yaram dafay am taxayuz. Ana luy waajibu daruri? Mooy ñaar ëpp benn. Loolu soxla woo xalaat. Bu àdduna bi yëpp dajee woon pour bëgg laa wax ne ñaar ëpput benn, sa xel mi du ko nangu. Looloy lu ala fokk al waajib ad daruri. Léegi nag lan mooy al waajibu nadari? Loo xam ne mënta ñàkk waaye fokk nga settantal pour sa xel jàpp ko, pour xel nangu ko, fokk xel settantal. Thubutul qidami li mawlana jalla wa ala, naka jekk gi Yàlla naka jekku. Boo ko waxee boroom xel mën na ko bañ a dégg ci saasi, waaye bu settantalee rek xam ne loolu rekk a mën a nekk, ndax yi am yépp dafa am lu leen amal. Cause bi leen amal nag fokk mu nekk cause boo xam ne dara causé wut ko, ndax bu fekkee cause bu dara causé ko, kon dawru dafay am ak tasalsul. Kon dañ naan cause boobu nga xam ne moo causé lépp, ki ko causé kan la, kooku ku ko causé kan la, doo xam cause yi fa muy yem, te loolu dafa jomb. Il faut que mu am un cause de bu causé yépp. Fokk mu am koo xam ne kenn bindut ko, mosu fee jóg, du dee, dara tëlewut ko, xam na lépp, moom rekk moo mën a def yi fi nekk yépp nga xam ne dañoo sosu. Soo seetee yi juddoo ci loolu bu amut, ci ngay xamee ne kon nekkuk Yàlla di ku naka jekk nga xam ne mosu fee jóg lu mënta ñàkk la. Kon loolu mooy alwaajib an nadari. Leen beneen waajib nadari par exemple mooy nga ne benn mooy ñeenteelu fukk ñeen fukk, benn mooy ñeenteelu fukkeelu ñeen fukk. Xam nga loolu soo xalaatut mën naa am doo ci àgg. Xam nga benn ñaara ko ëpp soxla woo xalaat, waaye benn mooy ñeenteelu fukkeelu ñeen fukk. Nga ne ah, loolu nu mën a nekkee? Waaw, 40 boo ko divisé par 10 4 la, boo ko divisé par 1, boo divisé 4 par 4 1 la. 40 divisé par 10 4, 4 divisé par 4 1. Kon 1 mooy ñeenteelu fukkeelu ñeent fukk. Kon waajibu darari ya ngi noonu ak waajibu nadari. Moo ana luy mustaxilu darari ak mustaxilu nadari? Loo xam ne boo ko waxee rek wala suñ ko waxee rek nga xam ne loolu mënta ne, lu jomb la ci saasi, soxla woo sa xalaat. Mooy taaril jismi anil xarakati wa sukuni. Yaram a ngi nii woo xam ne yëngatuwut, dalut. Kooku mënta nekk. Yaram fokk mu nekk ci anam ak yëngatu mbaa mu nekk ci anam ak dal. Yaram fokk mu nekk di yëngatu mbaa mu nekk di dal. Boo ko waxee xel ne ko yaram yëngatuwut dalut, mu ne la loolu mënta nekk. Fokk yaram nekk luy yëngatu wala muy luy dal. Beneen misaal ci loo xam ne dafa jomb waaye fokk nga settantal ko pour soog a xam ne dafa jomb, maanaam mooy al mustaxilu nadari. Al mustaxilu daruri mooy nga ne yaram yëngatuwut taxawut, yëngatuwut dalut. Loolu dafa jomb, soxla woo xalaat pour xam ko. Waaye askane sama borom tabaraka wa taala yaram, kooku dafa jomb, ndax yaram dafa sosu te sama borom tabaraka wa taala dafa naka jekku. Lu léegi nag mbir nekk lu sosu ba pare nekk lu naka jekku, boole ñaari contradiction la, boole ñaari safaan la, mënta ne.
Naqidaani laa yajtamiaan. Waaw. Léegi nag li nga xam ne dafa possible muy aljaiz ba pare soxlawul xalaat bu bari pour xam ko, mooy yaram benn mi ngi yëngatu wala mi ngi dal. Loolu ku nekk xam na ko. Yaram woo gis soit mi ngi yëngatu ni ki chaise bi nga janoog, maanaam benn mi ngi dal ni ki chaise bi nga janoog mu ngi dal, wala mi ngi yëngatu ni ki fas wi nga gis muy yëngatu, mbaa sa doom jooj dox ci sa kanam. Yaram woo gis soit mi ngi yëngatu wala mi ngi dal, kooku lu jarta xalaat pour xam ko. Jaiz daruri, maanaam yaram dagan na ci moom mu yëngatu, dagan na ci moom mu dal, waaye nag mënta boole ñaar yépp ci benn jamono. Jaiz an nazari mooy loo xam ne lu mën a nekk la, waaye fokk boroom xalaat pour àgg ca. Boo ko waxee xel ci saasi rek dafay jàpp ne ah loolu warta mën a ne, waaye bu xalaatee rek xam ne lu mën a ne la. Niki taadibul muti alladi lam yasi llaha qat, ku mosta mooy Yàlla, Yàlla jël ko yóbbu safara. Boo ko xalaatee da nga naan ah loolu mënta nekk, waaye boo xalaatee ne Yàlla sañ na lu ne ci jaamam, nga xam ne kon loolu mën naa nekk, ndax Yàlla dara waru ko, sañ na lu ne, faalun lima yurid. Wala fay ku defalul Yàlla dara, ku doon koo xam ne dundam gi yëpp fa ko mooy Yàlla, Yàlla fayee ko aljanna. Soo xalaatee da nga naan loolu mënta ne, waaye boo ko déggee da nga naan loolu mënta ne, waaye soo xalaatee rek nga xam ne lu mën a ne la, ndax Yàlla tabaraka wa taala lu ko neex def, te yërmandem yaatu na, ëpp na lépp. Kon ñett yii ñooy attee xel. Soo ko déggee rek di nga mën a dégg bépp melo buñ ne la melow Yàlla la, nga xam ne melo bu nécessaire la, bu mënta ñàkk la Yàlla meloo, lu mel ni naka jekk ak des ak yi xala ñëw si, ak melo woo xam ne buñ ko tuddee nga xam ne jomb na ci Yàlla, ni ki dee ak nangam, ndax koo xam ne du fi jóg mukk mënta dee, koo xam ne moo fi def lépp mosu fee jóg, dégg nga. Ak melo yoo xam ne buñ la ko waxee da nga xam ne melo yu mën a nekk la, ni ki amal gim amal jaam yi, jaam yi seenuk am du nécessité, seenuk ñàkk du lu impossible. Yàlla moom la neex mu amal, su ko neexee du leen amal. Kon mu amal ak mu bañ a amal jaam ñi, kooku coobareem la. Ñun suñu am dafa dagan, Yàlla amam dafa war. Waaw, ñàkk amuk Yàlla dafa jomb. Donc yooyu nag la ñu bëgg a prouver ci xam-xamu tawxid, moo tax mu indil ñu laytaay gii ci xam-xamu xel. Nga xam ne boo utiliser sa xel rek di nga mën a jàng xam kennuk Yàlla gi ak ya ca aju yépp. Boo utiliser sa xel di nga mën a xam ne ñàkk nekkuk Yàlla lu jomb la. Boo utiliser sa xel di nga mën a xam ne ñun ak mbindeef yépp suñu am dafa nekk ci cadre jawaaz rek, dagan rek. Moo tax mu ñuy jàngal ne attey xel ñett la: ala fokk muy waajib, lu mënta nekk lu jomb muy mustaxil, ak lu dagan mën a nekk ko mën a bañ a nekk muy jawaaz. Fa waajibun laa yaqbalu nahya bi xaal, wa ma aba thubuta aqlan il muxaal, wa jaizan ma qabila lamrayni sim liddarari wannadari kullun qusim. Nee na awalu waajibin ala man kullifa mumakkanan min nadarin an yacrifa Allaha warrusula bisifaati mimma alayhi nasaba al ayaati. Nee na awwalu waajibin, li njëkk a war, waruk shara. Waxoon na la différence su atte yi. Waruk shara mooy loo xam ne boo ko defee ñu yool la ca, fay la ca yiw. Soo ko bàyyee xeeyoo duma. Am na ñuy wax maa yusaabu faa'iluhu wa yuaqabu taarikuhu. Soo ko bàyyee ñu duma la, waaye xeeyoo duma la, ndax mën nañ la bañ duma de buñ la jéggalee. Warteef yooyu nag, ba ca njëkk, ala man kullifa, ci ki nga xam ne togg nañ ko jëf, mooy mukallaf bi, al aaqilu al baaligu alladi balagathu daawatu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, dana ca dikk. Mumakkanan, ay xaala kawnihi mumakkanan, mbir moom nekkam di kuñ jàppandal, min nadarin, ci settantal. Am na tamkin ci nadar. Kii lana njëkk a war ci moom, mu ne an yaarifa Allaha, mooy mu xam Yàlla, war rusula, ak yonant, ak yonantu ya, bi sifaati, ci melo, mimma, ca la nga xam ne nasaba, samp na, alay, ca moom, al ayaati, layya, tegtal yu leer ya. Lépp loo xam ne dalil tegtalewut ko, Yàlla toggut ñu ñu xam ko. Lim ñu togg mooy ñu fas ne moom moo am te ay mëtam xamuñu dayo, subhanahu wa taala. Xam nag la wax. Xam danañ ko firee li diraakul jazimu, jot gu dogu, almutaabiqu lil waaqii, gu dëppook réalité, bi dalilin, te tegu ci tegtal, walaw ijmaali. Kon idrak ay dayo la. Li nga xam, waaw, sa xel lim jot te dogu ca, te mu dëppoog lim am, te mu dëppoog li am te tege ci tegtal, looloy xam-xam, looloy yaqin. Su dogu ga desee rek, dootul tudd xam-xam. Su fekkee dogu gi ak ñàkka dogu gi ñooyam, looloy shakk, mooy 50%, sikk sàkk. Su fekkee jot gi dogu la gën a jege ci ñàkk dogu, mooy mu ngi ci diggante 50% ba 99%, ba mu yegg 100%. Lépp lu nekk ci diggante 50% ak 100% rek, zann lañ koy tuddee. Su yéesee 50%, wahmu lañ koy tuddee, def defle. Zann mooy njort. Su fekkee nag danga jàppee mbir mi lum dowut, kooku jëhlu la. Jëhlu ñaar la: ñàkk a xam mbir mi wala foog ko lum dowut. Buñ ne la xare Badar kañ la woon, nga ne xawma ko, loolu jëhl basit la, réer gu simple la. Ñu ne la xare Badar kañ la woon, nga ne atum juróom-ñetteel ci gàddaay gi, loolu mooy jahl murakkab. Dégg nga, réer gu toggali ko, ndax xare Badar ci atum ñaareel ci gàddaay gi la woon, 17 fan ci weeru koor. Maarifatullahi tabaraka wa taala mooy li njëkk war mukallaf bi. Allah mooy alam gi gën ci alam yi, ndax mooy al alam ala dhati al aqdasi al wajib al wujud al mustaxiq li jamii al mahamid subhanahu wa taala. Kenn ci ñooñ grammaire, ñoom nax, ñooñ naxwu, gis nañ ko gannaaw bu mu dee, nu Yàlla def ak yow mi ngi may xéwale. Nu loolu amee, li ma ne Allahu alam la te moo gën ci alam yi, wax nañ ne Sibawayhi bañ ko gisee gannaaw dee am, loolu la ne loolu la ko Yàlla xéwale, xéwal yim koy xéwal.
Mu ne bis sifaati, ndax azzaatul muqaddasa kenn amu ci accès pour xam ko, waaye sifaat yi nga xam ne nag moo ñu ko sampal subhanahu wa taala, te dana ci dikk. Tudd na mukallaf, kon danañu wax luy mukallaf, nuñ koy doyee. Mu ne wa kullu taklifin bi sharti al aqli maa al buluugi bi damin aw xamli aw bi maniyin aw bi imbaati shaar aw bi thamaani ashratin xawlan zahar. Wa kullu taklifin, gépp ak toggu jëf, bi sharti al aqli, mi ngi amee ci shartab xel. Ku amul xel duñ ko togg jëf. Maal buluugi, ànd ak jot mët. Comme mët nag, xel mi koy jot feeñut, ay màndarga kon lañu Yàlla defal yuy wane ne xel mët na. Màndarga yooyu bi damin dana nekk deret, aw xamlin wala ëmb, aw bi maniyin wala maniyu, aw bi imbaati shaar wala sax karaw, aw bi thamaani ashratin wala 18 xawlan ci at, zahar yoo xam ne feeñ na, zahar at moo xam ne feeñ na. Kon taklif am na ñetti condition. Bu njëkk ba mooy xel. Xel nag fiiree nañ ko nu ne, am na ñu ne quwwatun muhayyaatun li qabulil ilm, wala ñu ne quwwatun yakunu biha tamyizu bayna alxusni wal bayna alxasani wal qabix. Waaw, lu ne wax nañ ko ci. Am na ñu ne latifa rabbaniya la, am na ñu ne, am na ñu ne, am na ñu ne. Kon ku amul xel Yàlla du ko togg, niki xale wala dof. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Wa kullu taklifin bi shartil aqli. Waaw, dof laa bëgg a wax, ndax xale dana am xel, dafa mëtagut. Ma al buluuxi. Kon ñaareel bi ci chartay taklif mooy al buluux, xel mi yegg ci mët. Kon ndaw kenn du ko togg. Moonu xel di yeggee ci mët, mu tudd juróomi màndarga. Ñetti màndarga yi góor ak jigéen a ci yem. Bu ci góor gis mbaa jigéen gis ci rek, xelam mat na, mooy mat na mukallaf. Li Yàlla togg baayam ak ndeyam togg na ko ko, moom boroom xel ma. Bu njëkk mooy génnuk maniyu, nelaw gént mbaa bànneexu maniyu génn, boroom mat na mukallaf. Kooku dana feeñ ci góor, dana feeñ ci jigéen. Ñaareel ba, sax karaw yoo judduwaale wut, lu mel ni karaw wi naq. Karaw wi naq góor dana ko sax, jigéen dana ko sax. Kon ñaar yi góor ak jigéen a ko bokk. Ñetteel ba ci góor ak jigéen bokk mooy âge. Âge bi doomu aadama bi di matee mukallaf. Borom téere bi 18 at la wax. Am na ñu ne 17, am na ñu ne 15. Moom mu jëfandikoo 18 te mooy li siiw ci madhab mi. Maanaa bu gént amee duñ xaar 18 at, bu sax karaw amee duñ xaar 18 at. Yii nii yëpp nag su amut ba 18 at dikk, mat nga mukallaf, wala 17 at, wala 15 at ci waxi ñenn. Ñaar yi nga xam ne nag jigéen rekk moo koy am mooy gis deret niki mbërëg ak ëmb. Yii la wax ne Ñooy màndarga yi ñuy xamee ne jaam bi mat na mukallaf, yi ñuy xamee ne xelam mat na, te bu xel mi matee borom mat na mukallaf. Ñetteel ba ci charte yi mooy buluugu daawati nabii sallallahu alayhi wa sallam. Tuddut ko ndax ñi muy waxal jàpp na ne ñoom ñépp woote bi yonent bi jot na leen. Kon ñetti condition ñooy condition ci jaam bi nekk mukallaf, nekk kuñ togg jëf. Mooy mu am xel, Yàlla du togg jëf ko amul xel. Mu mët xel, ba xel ma amee it mu mët, mooy nekkatut ndaw. Mu tudd yi nga xam ne màndarga la ci ñu xam ne jaam bi nekkatut ndaw. Am na yeneen màndarga yuñ tuddul, ni ki baat bu diis ak xetu poqutaan ak, waaye yi daal mooy yi feeñ. Ñetteel bi mooy jaam bi woote bi yonentu jot ko. Moo tax balaa nga wax nit ki yéeféer, xoolal ndax woote bi yonent bi jot na ko. Am na ñu ne ci borom xam-xam yi sax ndax fokk jotin wi wér, ndax am na ñoo xam ne niñ leen présenté yonent bi du noonu. Tey bari na koo xam ne buñ ko waxee lislaam nañ ko ko jàngalee du noonu. Kooku balaa nga koo wax ne yéeféer nga, fokk ñu xamal ko xamalin wu wér lislaam ba mu xam ne dëgg la, bañ ko, ñu soog a wax ne yéeféer la. Loolu lu mët a bàyyi xel la. Aha. Wa kullu taklifin bi sharti al aqli maa al buluugi bi damin aw xamli. Wa kullu taklifin, bépp ak togg jëf, bi sharti al aqli, mu ngi amee ci shart ab xel, maa al buluugi, ànd ak jot mët, maanaam xel mi yegg fa muy matee. Gannaaw na xel mi bu yegg fa muy mëtee, dafa soxla ay màndarga, ndax xel dafa nëbbu, duñ ko gis. Borom bi sampal ñu ay màndarga. Bu ca njëkk mu ne bi damin, ci deret, ni ki deretu règle, aw xamlin wala ëmb, aw bi manin wala ci maniyu, aw bi imbaati shaar wala ci sax karaw, aw bi thamaani ashratin wala ci 18 xawlan ci at zahar boobu feeñ na. Xanaa ñu taxaw fii bokk ba alxamis bii di ñëw ak jàmm, inshaa Allahu taala. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen site d'information bi di seninfo.net di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum xibaar ci internet bi, ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Seninfo.net, mën ngeen a abonné wu ci YouTube bi ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi saa su ne. Seninfo.net, wéttali askan wi moo ko tax a jóg.